Ñaani xaalis bu gaaw, nee na li ci war a tegu mooy ñaani xaalis bu gaaw. Ñaani xaalis bu gaaw, da ngeen di wirde Allahu ñetti yoon. Mooy ñetti yoon ni nga koy defee, da ngay def xaatim musallas at-turabi. Musallas at-turabi juróom-ñeenti néeg la. Da nga koy xotti nga bañ koo dugal. Waaw, bu boobaa nga woo ko Allah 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 ba ñetti yoon, nga ba 62 nga dugal 62 ci digg bi fare suuf. Yaa ngi génne ji 70 mu tolloo kun. Boo ko boolee muy Allahu ba ñetti yoon muy 198, mooy tolloo xadaqa yaa ilu. Loolu mooy tolloo almaalu ad dunya. Da nga am dunya, da nga am alal. Ñaani xaalis bu gaaw, nee na li ci war a tegu mooy ñaani xaalis bu gaaw. Ñaani xaalis bu gaaw, da ngeen di wirde Allahu ñetti yoon. Mooy ñetti yoon ni nga koy defee, da ngay def xaatim musallas at-turabi. Musallas at-turabi juróom-ñeenti néeg la. Da nga koy xotti nga bañ koo dugal. Waaw, bu boobaa nga woo ko Allah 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 ba ñetti yoon, nga ba 62 nga dugal 62 ci digg bi fare suuf. Yaa ngi génne ji 70 mu tolloo kun. Boo ko boolee muy Allahu ba ñetti yoon muy 198, mooy tolloo xadaqa yaa ilu. Loolu mooy tolloo almaalu ad dunya. Da nga am dunya, da nga am alal.